Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokk internet yi. Waa tey suñu site bi ñuy wax MMD TV moo fi ñëwoon seet si kàngam bu mag, ñu koy wax sëñ Mamour Diop. Sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, yéen waa MMD TV, maa ngi leen di dalal fii, di leen tatagal, di leen wax ahlan wa marhaban. Ñu fas yéene amal waxtaane bi iznillahi.
Waa ñu fay la sëñ Mamour. Asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mamour, suñu question bu njëkk ñu koy njëkkee ci wàllum seet. Dafa am gaa yoo xamante ni ku ci nekk da ngay jug naan mën naa seet, mën naa seet. Léegi ñu bëggoon a xam seet ndax dafa bari ay façon wala dafa am nu ñuy seetee, ak yow nan ngay seetee, loolu lañ bëggoon a xam.
Waa loolu de ku ne am na ci droit, ndax jamono ji moom booy wax te amoo kenn ku la weddi fa ngay waxee lu la neex wax. Seet nag dafa bari façon, ndax ni ngay seetee dundu nit ki bokkul ak ni ngay seete ab sëy, wala ni ngay seete ku feebar, wala ni ngay seete koo xam ne ni day doxi aajo nga war koo jox sarax ba pour mu jàppandil aajo boobu. Loolu lépp dafa wuute. Loolu mooy façon seet yi. Waaye nag am na lu ñuy wax tamit listixaara. Listixaara moom mooy nga naafile ñaari rakka ak loo mën a def ci turu Yàlla wala salaatu ala nabi, ñaan sa aajo tëdd guddi Yàlla wala firnde. Waaw, loolu moom daal mooy wuute bi. Seet bi nag ñun ñu ngi seeti ramli. Ramli nag dafa am rawxaan, muy seet gu mucc ayib goo xam te ni jafe naa man, waaye ku ko man ku ne wallahi alazim loo ci wax nit du deñ, ndax dafa am rawxaan ba pare dafa am da wérd, danga koy wérd. Boo demee nag ba mu déggal la ba rawxaan bi nangul la nag, loolu mooy tax nag ñaare loo ci wax rek waaw dala ci daal di fekk si. Bokkul ak na ngay seet maanaam tey koo xam te ni dafa bëgg a dugg ci ab sëy. Sëy nag da ngay xool diggante ñoom ñaar kenn ku ne turam. Léegi nag ma nga lay wax ci njëlbeen ga bu desee benn, waaye dana yomb de, waaye amul yokkute. Fala ndaw sa fekk fala lay bàyyi bu desee benn ci ni nga koy seetee. Bu dee ñaar mu ne la baax na, mën ngaa takk ndaw si. Bu dee ñett la mu ne soo ko takkee nag di nga yalwaani. Loolu moom Yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Bu ne ñeent mu ne ku woyof bopp ngay doon, feebar daf lay bari lum lay dikkee. Bu dee juróom nag daf naan la baax na, soo ko takkee di nga yokkute, di nga falu. Bu dee juróom benn mu ne soo ko takkee doo jóg ci coono. Bu dee juróom ñaar nag mu ne mooy sëy bi nga xam te ni moo gën ci sëy yi. Mu ne bu dee juróom ñett mu ne njëlbeen ga jafe-jafe la, waaye mujj ga moo gën lu dul moom. Waaw, ndax lu ngeen di gën di dund rek sëy bi day gën a neex, di gën a am cofeel ci yéen ñaar. Bu dee juróom-ñeent nag bul laal, bul jege, loolu mu safara la, dafa tàng jër, kenn du ko laal. Loolu mooy ñi nga xam te ni moom la ñuy seete sëy ni mu lay joxee tegtal yi baax na wala baaxul. Bu dee ne ki nga xam te ni dafa feebar moom dangaa war a xam turam ak bis bi nga xam te ni moom lay ñëw ci yow, nga xadat ko am loo ci dolli, di rotal par juróom-ñaar, di rotal par juróom-ñaar. Su desee benn mu ne la feebaru jinne la, maanaam feebar bi ko dal mbiri jinne la. Kon da ngay xam effectivement ne kii affaire jinne nga koy faj. Bu fekkente ne dafa des ñaar nag danaan la kii ngelaw moo ko solo. Ngelaw nag mën naa nekk nitu guddi yi sax mën nañ koo sol nit, maanaam mën ngaa bokk ak nit ci ndab wala ngeen toog jataay di wax fekk ne moom dañ koy tooñ mu sol la ngelaw, wala ngay dox ci kii dajeeg càllambeer alors que càllambeer bi waliyaasu billahi seytaane la mu sol la ngelaw. Bu fekkente ne loolu mooy ñaareel, bu fekkee ne ñett la nag Danaan la yow kat sa feebar bi li ko waral mooy dañ laa liggéey ak njabar la, ak njabar la. Bu dee ñeent la, mu ne la bët bu aay moo la ko def. Ndax fi mu ne nii am na nit ñi ñoo xam te ni lu ñu xool ci seen bët yi mu yàqu, seen bët yi baaxul. Am na it nit ñoo xam te ni lu ñu tudd ci seen làmmiñ yi mu yàqu. Loolu nag sëñ bi sax wax na ci bane nañ leen tëj seen kër yi ndax ëllëg yoomal xiyaam li ñuy fay dana bari. Waa bu fekkente ne juróom lay tombeel, daf lay wax ne la feebar bi ci deret ji la nekk, ay toppicité wala ay drépanocytose, feebar bi daal ci deret ji daal lay nekk, ci la féete, feebaru deret la. Bu dee juróom benn nag dalay wax ne la tooy la, maanaam kon ci biir biir bi la feebar bi nekk, tooy la wala ay xeet yu mel noonu. Bu dee juróom-ñaar nag mu ne feebar bu ñuul la, maanaam dogalub Yàlla la rek, Yàlla lay soob, day deñ, day nangu ci feebar yépp nag. Waaye bii dalay wax ne la Yàlla mi ko sabab dana la ko teggi, garaawul daal, jàmm rek la ëmb. Voilà. Bu fekkente ne beneen seet bi mooy nit ki nga xam te ni dafa am aajo ca war koo doxi, ne la xoolal ma sama yoon wi, damaa war a dem marché sànga dagg kat, dafa am lu may lijjanti ji, ma xam ba xam dina sotti wala du sotti. Bu boobaa danga koy seet turam kese, turu yaayam, nga xadat ko am lim boo ca dolli. Lim boobee nag boo ko ca dollee ba pare da ngay rotal par neuf moom itam. Bu desee benn, daf lay wax na le na nga saraxe ginaar gu ñuul gu góor, wa nga sarax ko jigéen wala góor ak 100 pusa. Dégg nga, ginaar gi mën naa nekk gu ñuul gu góor wala mu nekk gu jigéen ak 100 pusa moom ngay saraxe. Bu nekkee ñaar la des, daf lay wax ne la saraxal gura ak séq akuk séq akum soow moom nag saraxeel gura akuk séq ak soowum nag bu desee ñaar. Bu fekkee ñett la des, daf lay wax ne la saraxeel ndawaluk nag ak laaxu soow ak tàndarma. Loolu mooy sarax bi. Bu dee naa ni nga ko seete noonu la de. Bu dee dafa des ñeent, daf lay wax ne la saraxeel ndawaluk gàtt. Gàtt nag mooy bëy wala xar wala kéwél, xeet yooyu. Aku ñam ak yére yu weex. Aw ñam nag mën naa nekk laax wala sombi wala xeet yooyu, caakiri. Bu fekkee juróom la des, mu ne la saraxeel ndawal goo am baax na, waxu la xar waxu la bëy, goo am rek baax na. Bu fekkee ne kii seet moom dafa tombeek juróom bi. Bu dee juróom benn la, mu ne la na nga saraxee ay bëñ, ay picc, ay picc la wax, picc ak mbaxana mu weex moom ngay saraxee. Bu fekkee juróom benn la tombeel. Bu dee juróom ñaar nag, mu ne la saraxeel yére yu weex kese mooy tax aajo boobu jàpp ni. Bu fekkee ne juróom ñett la, mu ne la saraxeel aw bëy ak këyit, këyit yu weex, waxu la benn lim nag, ak dugubu suuna ak xaalis, nga boole ko yépp nga saraxe ko. Bu dee juróom ñett la des. Bu dee juróom ñeent la des, mu ne la saraxel ab gàtt ak gura ak mbaxana. Kon yooyu nii, kon seet yi nii ma lay waxee noonu lay demee. Waaye nag ramli dafa nekk seet boo xam te ni bu ñëwee da lay wax sa dund gi lu njëkk, ñu ko mën a expliquer plus précisément, le passé, le présent et le futur, yooyu yëpp la lay enveloppé Jox la ko.
jox la ko.
Li weesu, li la ci sëriñ bi wax da nga ko xam, li ngay dund actuellement dana la ko wax, li ñëw ëllëg da ngay dox ba dajeeg moom, nga xam ne seet bi boobaa nag ci ngay mën ne ah, sëñ Maam Mor Diop mii la ma waxoon nii la ak nii la, nii la ñuy seetee. Ku ñuy seetal nag façon seet yi yëpp danañ ko jaar ak yow, xam sa dund bi yëpp, ñu daal la koy tegal. Looloo tax ñaare ñi ñuy seetal WhatsApp, vocal yi di xaw a takku, ndax dañ koy faram-fàcce tojtal ko lépp. Waaw, noonu lay demee soxna Ajaratu.
Waaw sëñ Mamour, kàddu yi leer na lool te am na solo. Ñu ñëw ci ñaareelu laaj bi, maanaam ku bëgg jëkkër. Sëñ Mamour, dañoo nekk jamono boo xamante ni xale jigéen ñi bari nañ lool.
Doy na waar.
Waaw, góor ñi macha allah, mais góor ñi daal takkatuñu. Ñu bëggoon a xam ku bëgg jëkkër daal yow, ba xam bu ñëwee ci yow bëgg-bëggam dana sotteem déet.
Góor ñi kay ñi am jom ñi ngi takk, góor ñi ñi ngi takk de, da ngeen a bari nag, waliyaasu billah. Waaye loolu ñi nga xam te ni dañoo am jafe-jafe pour am jëkkër, ndax daf ci am lu koy sabab. Liñ ci mën a joxe comme exemple rek, man ngay ànd ak nit Mën ngay ànd ak nit comme ci say ngoneeg yooyu, muy am ci yow yaakaar, ngay lekk alalam, di lekk alalam, muy am ci yow yaakaar, di ànd ak yow. Nga xëy xëy gis benn borom alal bëgg ko wor, wala ngay dugg nga wor ko daal dugg ci leneen, wala nga gis keneen koo xam te ni moo ko gën a njaxlax ci leneen nga wor ko. Loolu dana gàllankoor nit, dana gàllankoor jigéen ñu bari. Am na tamit ñoo xam te ni seen rab spécial moo leen di gàllankoor. Seen rab moo leen di gàllankoor. Am na ñoo xam te ni ki ñuy génnal moo leen di def loo xam te ni dootuñu gis beneen góor bu dul moom ñoom. Loolu da ciy am. Bari na xale yu jigéen yoo xam te ni dañ leen di dëj, ndax léeg-léeg nga toog gis màgget moo mag moo xam te ni am na 40 ans ba taf naan la ba léegi mënuguma am borom kër. C'est-à-dire dañ koo dëj. Loolu nag ni ñu koy defee mooy ci guy. Am na ñoo xam te ni am na ci secret boo xam ne ci guy lañ koy def. Nga dem ci àll bi wala guy gu mag, nga am morso ki nga soxla du dem ak sa morso am loo tari. Waaw, ndax du ma joxe secret bi yëpp, ndax day loo xam te ni neexula kii. Soo demee nag ba ci guy gi, yenn ci picc yi nag am na ci aw dem àllam nga koy booleel. Yenn ci picc yi, picc yi àll yi lay doon. Duma tudd picc mi ndax kon day matale. Léegi su ko defee boo demee ci guy gi nga jël kii bi, morso bi nga ëmb ak neefere picc mi ak sa morso mooy mujj, nga teg, nga jël nga daaj. Diw man diw doomi diw ak diw, diw man diw doomi diw ak diw, diw man diw doomi diw ak diw, daaj naa la fii ci guy gi, fekk jëlewu ma la fi, bu la fi kenn jëlee, wala guy gi bu fi jógewul, bu daanuwul, bu la fi kenn jógee, nga daal di dem. Xam nga su yàggee tuuti, une semaine, 2 semaines, guy gi day daal di fatt kii bi ndax day màgg.
Day màgg.
Waaw, dootoo gis trou bi. Léegi nag guy googu fekk daanuwul, wala ku góor ki ci boppam dem takk ko, ku yoroon ay milliards ñëw di ko ngoro sax, da ngay daal di tàmbalee am ay problème, mujj dootoo tal ngoro gi, da nga koy mujj bàyyi foofu. Jigéen ñu bari bokk na ci loolu lu leen di escanté. Waaye nag loolu dafa am lu koy dindi, ndax alxuraan moom dane bépp jàngoro bu mën a doon rek saafaraam wàcc na ci alxuraan. Kon li koy saafara mi ngi ci alxuraan. Loolu moom yàllaa ko wax, wa nunazilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmat. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ñi jàng bopp ak ñi gëstu xam nañ ko. Kon bépp jàngoro bu suñ borom wàccee rek ak lu mën a doon rek saafaraam am na. Xanaa nit ki mooy am xam-xamam mu toll foofa wala mu ñàkk koo xam. Beneen bi ci des nag maa ngi leen di laabiré, waaye loolu nag kuñ ko def ñun bu ñëwee danañ ci am ay tegtal. Ci xobi paftaan lañ koy defee, nga sangoo ko ci duus, luñ la defoon day deñ, buñ la dëjoon tamit day deñ, ndax lu loxo def man loxo mën na kaa dindi. Dinaa leen may ñaari secret ci wàllu am jëkkër. Jigéen ji nga xam te ni dafa bëgg borom kër, maa ngi koy digal na jël bigam mu bind aaya bi, inna haza la risquna ma lahu min nafadin. Na ko bind 70 fois wala ñu bindal ko ko, ku laab ku sell bindal ko ko. Mu dem ut meewam bëy, alxames la koy ut wala altine, mu boole ko ak moom, mu di ci sangu di ci naan. Waaye nag bu dee ci sangu di ci naan tamit diirub 7 fan, na fab aw turam ñu xadatal ko ko, lim bu mu toll mu di ko liggéey aaya boobu. Suñ borom mën na kaa wërsëgalal borom kër ci lu gaaw lu yàgg dara. Beneen bi ci des saar wu yomb la muy wal fajiri, siiw na, ñu ngi ci téere yu bari, yóbbu lu jullit wala téere si mo dem bi boo fa demee danga ko fa fekk. Bindal alam nashra, nga ut fuddan, nga ut maawul werda. Maawul werda bi moom ngay xoojee alam nashra kii wal fajri bi, wal fajri bi moom nga koy xooje, wal fajri laa wax, moom nga koy xooje. Soo ko xoojee ba pare moom ngay tooyale fuddan si, xale bu jigéen bi ñëw fuddanoo ko. Ñaare bu fekkee ki la ko defal am na barke, am na barke ci alquran, fuddan soosu du ràpp mukk te amuloo borom kër. Loolu maa ngi leen koy may li wajhi lay.
Ah, sëñ Mamour, kontaan nañ, kàddu yi leer na trop. Ñu ngi doon wax ci ku bëgg jëkkër, léegi ñu jëm ci couple yi. Gis nañ ni couple yi daal bari na ay réeroo, bari na ay jaxasoo, bari na li ñuy werante. Ñaar ñiy sëy daal Werante da ciy bari lool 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 daal, sëñ Mamour. Loolu it bëggoon nañoo xam loo ci xalaat daal.
Kër yaa ngi tas.
Waaw.
Kër yaa ngi tas ndax li amoon bu njëkk moo amatul. Bu njëkkaan mag ñi ñoo daan seq mbir mi dem takki andil xale bi. Léegi nag xale bi mooy def choix. Après ñu dem luye ji appartement ñoom ñaar rek. Bu problème amee duñ ko mën a gérer. Kenn ku ne da ngay egg ci niveau boo xam ne doy na waar. Tas mooy gën a yomb ci ñu régler couple boobu. Waaye man li ma ci lijjanti kenn xamul nu mu toll. Am na ci ñoo xam te ni moom dañuy jël seen numéro téléphone woo ma pour ma wax ak seen borom kër, wa ilaan bu dee ne koo xam te ni jege na leen pour man na maa wax ak moom, ma wax ak ñoom pour jàppale leen ci. Am nañ ci ñooñu dama leen ci ñaanal. Waaye loolu moom yor nañ ci lu gaaw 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 loo xam te ni amul sikki sàkka. Ah, suñ ko defee looy siiwoo la dana am lem, waaye am na ci xeeti garab yi benn garab lem lay àndal. Soo ko defaree nga raxasoo ko sa kanam, bala bu fekkee yaa ngi jote ak sa borom kër nga raxase ko sa kanam, balaa fenn nga sëy ak moom duutul tiim benn jigéen ba sentir ko ku dul yow. Bu fekkente ne tamit góor la, bu ko defee noonu. Beneen bi ci des mooy sëy yi daanaka xarit yi ak kii ñi ak goro yi ñoo ëpp luñ koy yàq, xarit yi ak goro yi ak bëgg-bëgg bu bari. Waaye loolu lépp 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 nañu jiital bëggante balaa ñuy duggati ci sëy yi, am na ci solo lool. Waaye loolu daal maa ngi leen di xamal ne kum ci am jafe-jafe soo ma contacté bi is ni lay ci kàttanu suñu borom, ndax man lu may wax damay wax ci dogalub Yàlla lay doon, danaa ko saafara incha allah.
Waa sëñ Mamour, kàddu yi leer na. Sëñ Mamour, ñu laal tuuti ci actualité léew bi, ñu dugg ci wàllum homosexualité, maanaam góor jigéen. Ndax fan yi lëmbee na suñu dëkk bi lool, lëmbee na ko lool lool lool. Ba samedi bi passé nii sax, dimanche bi passé, ñu ngi doon def benn marche bu waral loolu. Ñu bëggoon la cee laaj loolu, loo ci xalaat?
Loolu awma ci xalaat ndax Yàlla wax na ci ba pare. Ngóor jigéen dafa xaraam, ku koy def dañ laa war a rey, rey gi gën a ñaaw ci rey yi, dafa xaraam. Loolu koy ku di jullit amatoo loo ciy xalaat, surtout ne nag ñu nekk ci réew moo xam ne dañ ne 95% ay jullit lañ. Même bu dul loolu sax, même bu dul jullit gu ñu doon sax, yeneen tarixa yi ñu bokkal muy catholique yeeg yooyu, seen diine nangu ko. Góor jigéen dafa xaraam. Loolu kay jëru di débat ci ay jullit. Loo xam ne dafa xaraam, Yàlla ne ku ko def rey leen ko reyin wi gën a ñaaw. Kooku loo ciy débat yi? Man foofu laa ci nekk rek, duma ci mas a ànd tey, duma ci mas a ànd ëllëg la ba ëllëg, ndax lu bon la te Yàlla da koo bañ te digle ne liñ ci war a def. La ca Yàlla digle rek mooy solution bi. Comme nag léegi ci réew yi léegi atteetuñ rey nit, peine de mort atteetuñ ko nit ñi. Ah, mais ñu gën koo teg ba mu gën a sévère, ñu xam ne fii ay jullit ñoo fi nekk. Waaye wax dëgg Yàlla mënumaa nangu man nga doonub jullit, ay jullit fan la jox la ndomb ak tànk nga dem teewal leen assemblée nationale, ñu ñëw ne la lii laa bëgg, ndax kat suñu Yàlla ji lii la wax ne nañ jaar fii, nga wëlbati ko ne déedéet, ay patati patata yooyu ñàkk jom la rek ak mën a wor. Ndax yow Yàlla dala bind defal la teraanga, bari na say moroom yoo xam te ni bëgg nañoo toog assemblée nationale mënuñ faa toog. Yow Yàlla defal la cër nga jàng, mu lay may ay diplôme ba nga yegg si fii. Am na ñoo xam ne dañoo redoubler ñu dàq leen. Yow Yàlla di la suturaal ba nga yegg si, ñu fal la nga dem assemblée nationale, moo xam jàng moo xam jàngoo, waaye ab cër la bu la Yàlla jox. Ñu bari yaakaar la ne la suñu kàddu yow lañ ko jox, suñu njàmbat yow lañ koy tegal, suñu boolub jàmbat daal yaa ñu ci doy, yow lañ koy jox nga yóbbul ñu ko assemblée. Nga dem di leen indil lu Yàlla bañ, nga di leen ci xiirtal. Fan la ñu mujj léegi? Man de ni ko Yàlla bañee laa ko bañee rek. Su ma ci amee dogal moom incha allah rek, ku ma ci fekk, ku ma ci gis man moom noonu la rek. Loolu li Yàlla wax rek moo fi nekk, amul lu keneen di wax.
Dëgg la sëñ Mamour, li Yàlla wax rek moom lañu war a doxal. Waa sama mujjantalu question mooy wàllum politique. Sëñ Mamour, politique bi yëngal na suñu réew mi lool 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 lool.
Ci politique.
Jamono ji ñu toll yëngal na suñu réew mi. Waaw, ñu gis daal ñi ñu jiital daal, ñi ñu jiital dañoo dëgguwul, dañoo desee dëggu daal, dese nañoo dëgg, dese ñoo dëggu lool lool lool. Léegi nag suñu réew mi fan la jëm? Ndaw ñi ñoo war a yor politique bi, ndaw ñi ñoo war a jiital politique mi.
Ak nan yan tànk lañ war a teg pour doxalee ko réew mi?
Waaw, loolu soxna Ajiratu, loolu yomb naa saafara. Gis nga feek bàyyiwuñu li Ousmane Sonko di wax rek. Waaw, moom bàyyi boobu kenn ku ne dégg ko neneen, waaye ñoo xam. Gis nga mënumaa nangu nga doon nit ku ñuul, ñu jàpp say maam rey leen, ñoom ñu war a guerre, ñu ñëw jël si say maam yóbbu leen ñu rey leen foofa. Kala defoon loola ay sëtam ñëwaat di xeex ne yow lislaam ji nga bëgg a taxawal moom la ñuy contre, di la tegal ay plan scientifique, di la tegal ay plan technologie yoo xam te ni ci internet yeeg yooyu lañ koy jaarale. Yow nga wëlbatiku la nga xam te ni moom lañ fa tegoon ci ay loi ñu bàyyi ko fi, te jamono ji ku ne xam na ne loi ya doon àtte bu njëkk tubaab yee ko fi tegoon doon ci àtte suñuy maam. Léegi nag duñ xool loolu. Moo tax léegi politique bi ginnaaw yow gëm nga gëmoo sa bopp, yow ab tubaab nga gëm ba dem jël ay loi boppam di ko àtte ci sa réew, jël ay màndargaam topp ko, te yow fii sa réew suñ borom teraangal na la lépp, manqué woo dara, tegoo sa bët loolu. Léegi nag kële moom amul dara, ci yow lay dund, dem ba defarum réewam, yow amoo gëm-gëmu defar sam réew. Politiciens yu bare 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 bari gëmuñu seen dëkk, gëmuñu seen dëkkandoo, gëmuñu li ñu doon. Li ñu mën a am rek lañ gëm mooy xaalis. Dañ koy def ngir xaalis, mais du gëm-gëm. Loolu bokk na ci li ma metti lool. Moo tax Sénégal li muy baax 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 ak li muy am am teranga dafa manqué ay gor, dafa manqué ay njiit, amu fi. Ndax man xeexoo bi ak xuloo bi ci kaay ñu defar suñu dëkk, dëkk bu ñu bokk ñu dëkk ko, ñu defar ko pour mu naat am lépp, ñëpp mën a añ ba suur, ñëpp mën a reer ba regg, ñëpp mën a naan ndox mu sell, ñëpp mën a fay courant bu moins cher, ñëpp mën a jàng njàng mu moins cher, ñëpp mën a am santé bu moins cher. Kaay ñu ànd xool solution. Loolu kay yomb naa rek la, bu ci xuloo amee ak xeexoo rek am na ku waxu dëgg. Loolu moo ci nekk rek, waaw.
Jërëjëf sëñ Mamour, kàddu yi leer na, am na solo, te ku ko déggit yaakaar naa ne diñ ci jëlee njariñ. Waa ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Seen site MMD TV nag moo seet si woon sëñ Mamour Diop, diwaanam nekk Parcelles Assainies unité 15 ci wetu dépôt gaz bi ci jumaay sëñ Cheikh. Ku ci bëgg am bayre wala nga bëgg am jëkkër waa nga am problème mu sëy, seet si sëñ Mamour.
Foofu de Dinaa ci maye lu am solo.
Waaw.
Dinaa ci maye lu am solo. Bayre mi ngi ci faatihatul kitaab. Na ma ñëpp déglu, na ma ñëpp déglu. Ku yor bic na nga jël fooy nga bind. Lu wér lay joxe, lu am solo. Bindal ñeenti fatiha. Nan nga koy bindee? Fatiha boo bind, boo egsee ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, da nga koy baamu 361 fois, door a tëj fatiha boobu. 361 lu mu jàpp xaxaru mujibu moom la jàpp, moom nga koy baamu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, daal di tëj saar woowu muy fatiha boobu, nga commencé waat beneen ba ñeent yi mat, nga jàmb ko saafara, nga jàmb ko saafara, nga wut ganaar gu ndaw boo xam te ni mën nga ko jëfandikoo yow dong, 1 mètre percal, sungufu or, sungufu xaalis ak ci yenn ci suuf yi nga wut ko, ndax doy na waar. Ah, léegi soo ko wutee nga boole suuf yooyu ak sungufu or bi, nga boole leen saafara si, xaaj ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi moom ngay toggee ginaar gi, laaj rek moo ci dul dem, laaj du ci dem. Soo ko toggee ginaar gi, togg ko ba mu ñor xom, ba nga xam ne boo nii nii rek, boo laalee rek mu deñ, nga xam ne ndax waroo ci damm benn yax. Boo koy jëfandikoo waroo ci damm benn yax. Soo jëfandikoo ba pare, nga wut suuf soosu ma la waxoon, nga wuti ko, suufu secret la, boole ko ruusitu or beeg ruusitu xaalis bi, nga lal perkal bi, ëmb ci yax yi, sotti ci suuf seeg sungufu or yeeg xaalis bi, bàyyi ko ba mu wow, nga lëmas takk ci sa buntu néeg wala sa buntu place. Beneen saafara bi nga def ci suufu jàkka bi, suufu jàkka, suufu marché, ma may leen ko benn yoon: suufu jàkka, suufu marché, Marché bi gën a mag ci marché yi rek, demal Sandaga wala marché Tilène wala HLM, yooyu marché bu mag rek, ak juma bu mag comme Masalikul Jinaan, jumaay Tuubaa, xeet yooyu nga am ko. Suuf bi soo ko amee moom nga koy boole nga def ko ci saafara bi, ut parfum yu neex juróom-ñaar def ko ci càngar bi di ko sangoo. Su ñu nee allahu akbar nodd ca jàkka ja, imaam ñëw taxaw commencé jiite, kabar bu njëkk allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sa bayre ngi dox. Kuy tarifaat yow ku ne bokk na ci ñi lay ñaanelaal. Secret bu doy waar, loo gën a dund saw tur di gën a yokk, di fi gën a wér, tey ngay am ndimbalul Yàlla. Ndax iyyaka na'budu, iyyaka na'budu mooy 158, mooy allahu Muhammad. Fatiha dafa doy waar.
Waaw, loolu
Loolu allahu Muhammad mooy 158 adadal iyyaka na'budu, yow Yàlla ci yow la ñuy dimbandikoo. Loolu mu ngi ci biir Fatiha. Moo tax daanaka Fatiha mooy ubbikaay bi. Lii daal ku ko def ku ne danga am bayre. Ku ko yittewoo tamit am nañ fi yuñ defar ba pare, boo ñëwee buñ waxtaanee ba déggoo ñu defar la ko, waaye bayre dootoo ko manqué ci àddina. Waaye na fekk nga wut gàllaaj kaaraange, lu ci am solo lool lool, lu ci am solo lool. Barakallahu.
Kon gars yi mi ngi noonu. Fatiha ngi noonu, jëfandikoo leen ko wala ngeen ñëw seet si sëñ Mamour Diop. Sëñ Mamour, kontaan nañ, kontaan nañ, suñu xol sedd na ci dalal bi. Suñu site MMD TV seet si woon la, laaj la kàddu yi nga tontu ñu ci. Leer na lool. Ñuy nuyu nag mbokk internet yëpp, di wax ni rek après nga defal ñu ay ñaan, di la wax ni sa kàddu gu mujj nga tàggatoo ak mbokk yi.
Waa di leen jaajëfal yéen waa MMD TV, di rafetlu seen liggéey, yar bi ngeen àndal ak maturité bi ak tamit Pastef bi. Ndax wax dëgg Yàlla ay fana ngi nii ngeen taxaw ci di soññe pour ñu def émission bi, ndax dafa am ku leen woo boole leen ak man, ndex ci kàddoom ne dafa am cofeel ci man ma def di wax di waxtaan. Léegi nag lii ku koy soxla ku ne na koy kal ci MMD TV. Ku fa soxla ay njariñ, wala nga di fa soxla lu lay aar, wala nga di fa soxla yenn problème yi lu ko fay saafara, boo demee ci MMD TV di ko suivre, incha allah dana leen fa indil njariñ lu bare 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 bare. Waaw, dee leen ko kal foofu bu soob Yàlla. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax yàlla na fi sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke yàgg lool te wér. Di wax jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi bi isnillah